Rebeuss le procureur. Petit Production moo tëgg làmb ji, ñu koy ñaanal li mu ci bëgg lépp, Yàlla na ko Yàlla defal. Yaakaar naa ne combat yi ci am bari na, parce que ay combat espoir la. Yaakaar naa ne làmbu xale la, promoteur bi ne xale di seen morom. Ngor gi tey boo fi ñëwee, gis na ñëpp génn nañ comme ni mu demee woon keroog Rebeuss. Dañuy nuyu ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi. Yaakaar naa ne ñu tàbbi si waxtaan wi. Baye Fall bi, ñoo ngi siyaar.
Waaw, di wax ne gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaarama Maam Serap Fall, jalaw lam Serigne Matar Mbacke. Di nuyu àdduna, di nuyu Ngor, Yoff, Waxam, Almadi, Karawo bi yëpp, maa ngi nuyu tund yëpp. Di wax ne bisimilah, dal jàmm. Di leen sant yéen journalistes yi avant tout, maa leen di sant, di leen gërëm. Yéen technique amul lul bësam ñu woote ngeen ñëw. Kon balaa ñuy wax waxu làmb, dañ leen di sant bu baax a baax, di leen delloo njukkal, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen wax ne yéen yaa na leen Yàlla fay seen xol ba li ngeen bëgg ngeen am, ngeen dem ba am seen télé yu bopp. Ay xale ngeen.
Dem Fatma Dia Ousseyn, ku ci am question ko tëmbal. Tey sa open press nga gëstu mbëri Yoff yi sax, gis nga leen, parce que du ma ne mbëri Ngor yi, mbëri Yoff yi seen ñëw tey nan la la def?
Waaw, du leen lu dul ñu nekk ay xale rek si tund bi, yaa nekk ay xale, jox ñëpp cër, kon suñuy grand ak suñuy ñëpp ñu jox leen cër, jox leen respect. Yee di ñoom Caari Yoff, jaay ñoom jéen ak ñuy ñëw, ñi ñëwul ñëpp, ñu jox leen cër, jox leen respect, xam nga. Yee di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Yee di wax na man lébu yi, yow lébu yi dañ maa yónnee yaakaar bi ma quoi, moo tax ñu ne caat day nen nen bi foosu.
Caat day
Day nen nen bi foosu.
Siteu, sa premier grand combat, yaakaar naa ne nombre de combat yi nga am bariwul. Yaa ngi jóge ci Franc mbër moom takkusaanam gi tamit, gis nga ay ndaanaan yi mu bëreel. Sa premier grand combat, nan nga koy waaj?
Waaw, li ma koy waajee mooy kon bëri ñi koy waajee rek, mais du ko raw quoi, ndax lii du ma def grand combat, dama naan mooy sama premier grand combat. Yéen ndax lamb ji dama kaa soxla te damaa soxal, ndax man lamb ji dama see am cër te dama see war a cër, dama see war a naru, xam nga, bàyyi xaale bu nekk jël sa wàll, xam nga. Moo tax lii nii yow du nekk grand combat, ñun ñu ngi waaj kon mbër yu mag yi li ñuy waajee, du ma tudd seen tur quoi, parce que dawal ñu sama yaram, xam nga, mais ñu ngi waaj comme noonu. Te dëkk dañoo yaakaar, lébu yëpp yaakaar ñu am suñu yaakaar. Yow du jégalu maire dëkkandoo yi yëpp, dérangement bi, di wax ne xam nga dañ ñëw jàpp si liggéey quoi.
Macha Allah, ngay bëreeg ndaanaan koo xamante bi nii bañ na ko ba li mu tuddee boppam mooy le procureur. Képp koo xamante bi nii jàpp na la ci mbëri rek, da lay defee rek yóbbu Rebeuss. Rebeuss la dëkk.
Waaw.
Rek appel yow.
Waaw, noonu la demee. Waaw, waxu dégloo rek, waxu dégloo rek, xam nga yow di ko.
Gars yi dégloo, baat la ak tontu rek, dégloo. Le procureur ngay bëree, jàpp defeere.
Waaw, bu loolu weesoo, maa ngi woo El Hadj Dia, El Hadj Dia borom.
Di nga woote mooy mujj.
Borom Bambey, xarit Macky Sall, maa ngi koy wax mu jàpp ma si liggéey quoi. Question bi mu ne.
Le procureur jàpp defeere mooy procureur u làmb ji, Rebeuss la dëkk.
Waaye man la lébu bu ënd bi.
Yow la.
Man la lébu bu ënd bi, damaa ënd ba yàqu. Man sëñ Ba.
Ayca, yéen ñaar seen diggante lan lañ ci mën a xaar ci xeex wala ci bëre? Kan mooy diriger?
Waaw, yow moom li mu wax noonu man góoma ko. Xam nga xam moo desee am sañ-sañ ñi xam ne arbitre day sifflé ba bëgg a jeexal làmb ji.
Doo jege, doo booy may ko.
Mooy ñu jure. Yow kon lébu yi ni ngay waxee, ñu jure, bu arbitre sifflé ñu jure ba pare laataa bëre, parce que bëre dóor lañ wax. Man maa ngi waaj ak samay mbokk, kon dañuy bëre, bëre dóor lañ wax. Dañuy waay bëre, dañuy jure, du ma la xeex. Lébu yi nee na dañuy jure, te bu soobee Yàlla nee naa la dañuy jure. Nee naa la moom bu amul sens, nen bi moom mu war a nen moom da koy boof. Daa ko bëre yow, daa ko bëre ak ku gën a daj ay coono si làmb ji. Yow yaa na ko Yàlla may ndam. Waaye Modou Anta, man damaa liggéey, damaa tooy si làmb ji ñaari yoon bay génneel deret. Kon damaa liggéey, damaa contact ba os instant bi bu doon léegi sax ñun naaj.
Jërëjëf Ousseyn.
Siteu, nuyu nañ la. Ñu gis ne Caatu Rebeuss ci kàddoom, ci waxam, respecté wu la benn yoon. Nee na moo la mën, moo la ëpp doole, moo la dàq bëre.
Waaw,
Combat bu yàgg la nga jeexu sa adversaire, mais ñu ci bëri gis nañ ne jël amul. Combat bi, est-ce que mën nañ cee xaar xeex bu métti ba jël am ci?
Waaw, lamb ji xalaat ñàkk la. Yee, xalaat ñàkk la. Lañ jeexal. Yee, waa pour wax ne waa làmb ji. Yow man ñëwaguma de. Sama salaamaaleykum sax jotagul. Yow damaa bëgg ñëw làmb ji, ñëw na leen waa làmb ji ne ma naa ma ne leen salaamaaleykum.
Macha Allah.
Fayulee yeneen bés yi di ñëw ñu ne dinañ ma wax maaleykum salaam. Caat mu ne ma naam. Man li ma koy ñaan maay xale. Yow nee nañ ay xale lañ, grand combat dafa teew yooyu noonu. Yow nañ ñëw ma ne nag teewul ñu def lépp mobiliser bu bëri, xam nga bëri dóor na quoi.
Macha Allah, Fatma Dia.
Ñu ngi lay nuyu. Waa di la féliciter nag franchement, ndax gis nañu affaire bi moom duñ ne mobilisation, mais man benn question rek laa am. Xale nga, da ngay mobiliser, te gis nañu làmb ji fan yi violence bi dafa bari trop. Am na sa benn mbokk boo xamante ne buñ naan Liss Ndiago, gis na dañ koo aj 3 ans, un an de un an ferme, 2 ans sursis. Yow nan ngay yebee say supporters, ndax gis nañu ni sànni chaise yi dafa bari, mais ban message ngay jox say supporters puisque da ngay mobiliser?
Waaw, xam naa loolu.
Combat bi Iba Mar la.
Liss xale la quoi.
Combat bi Iba Mar la.
Ñoo ko violence bi tamit. Ñoo ko sa bokk làmb ji, kon ñun ñëpp ay mbokk lañ quoi. Moom day liggéey, ñun dañuy liggéey, keneen ak keneen day liggéey. Te Liss xale la te dafa bokk si làmb, bu jógee rek dëgg day dem. Kon li ñuy ñaax CNG mooy xam nga rek ñu jàppale ko. Ñu jàppale ko ba mu mën a ñëwaat si làmb.
Parce que làmb
Supporter ñu ñëw ci fair play. Parce que làmb dafa neex su ko def. Man samay
Dégg ko, dégg ko rek. Enchaîné ko, enchaîné ko.
Gis nañ bu mu jeexee am na jàppante ñoom seen biir.
Yow man samay supporter nii dañuy sañse sol ay flocage moom ay sëriñ, xam nga def si xaalis bu bare, nii ay sañsekat lañ, mais bu ñëpp du jot.
Amul son, amul son.
Mais ànd ak tooñ du ànd ak yàq. Ànd ak ñun dañu tooñ quoi, ay lébu lañ, mais bu
Ban message nga mën a lancer waa sa supporter yi ñu ñëw ci fair play, lu mën di am muy victoire di défaite di match nul, ñu ànd dem ñibbi?
Waaw, teg ak tey rek ak lépp ak taalibe quoi. Te ñun xam nga rek loolu lañ dëkk, dañuy génn suñu, xam nga rek suñuy kilifa dañoo yar. Yaa muy ki si gën a ndaw ba ki si gën a mag, mais boo si tooñ rek jëg jiko, mais tooñuñu kenn, dañuy ñëw bëri si fair play domicile, xam nga, mais tooñuñu kenn. Suñu mbooloo dinañ ñëw bu soobee Yàlla, ñu def li ñu war a def, mais lépp si digg géew bi man la, xam nga. Di woo ñëpp, man woo ma kenn kuy yàq, di woo di wax di wax gendarme Di wax gendarme yi, xam nga rek ñii samay nit lañ, xam nga danañ jégal quoi, mais ñu bàyyi ñoo teg projet bi.
Bala ngaa woote, bala ngaa woote ñaari question Xaadim Abu.
Xam nga nit boo ñëwee nga jël ay gendarme chargé leen, dañuy ñooy ànd ak si nga chargé leen foofu rek day taxoon fu mu woon def day def, mais ñun duñ ay def kat. Yow di lancer benn message, di lancer benn message bi may lancer pour zone Ngor yëpp la, tund Ngor yëpp, Ouakam bi yëpp.
Gars yi da ngeen
Yow dafa am yenn élément yu xamante ne yow mooy loolu, caabi da leen féete ginnaaw. Mënuma tudd seen tur, mais xam nga rek caabi da leen féete ginnaaw. Yow ñu ñaan Yàlla, xam nga rek mu libéré ñu suñu, parce que ñooñu duñu ay tooñkat, duñu ay xeexkat, ay xale yu ndaw lañ, xam nga, voilà, ay xale yu ndaw lañ.
Joxal kii ba pare.
Duñu ay xeexkat, duñu tooñ kenn. Kon ñu dimbali
Joxal kii ba pare, après mu doog a dem. Na gars yi jël gën a jege jël
ñu ma delloo su ko defee coori fay quoi, incha Allah.
Waaw Siteu, ñu ngi lay nuyu. Gis nañ sa adversaire bi nga xam ne mooy Thiatou Rebeuss, jamono ji ñu toll dafa yokk poids bi. Est-ce que poids boobu yow tey dina la arrangé sa diggante ki nga xam ne mooy Thiatou Rebeuss?
Parce que gars yi nee na moo la ëpp doole.
Waaw, doole. Yow ñun li ñuy liggéey mooy doole biir, ñun doole biir nañuy liggéey. Xam nga ay xale lañ, ñu jël lu xam te ne yàlla suñu carrière, mais Caat lu mu gën a ngand gën a baax, te lu mu gën a ngand ma gën koo foowee. Yee wallaahi, lu mu gën a ngand gën a baax, lu mu gën a ngand ma gën koo foowee. Moom naa wax leen am ay mbokk rek. Di woo ñëpp, di woo sëñ Yow maa ngi woo sëñ Xalil Mbacke.
Ayca, wooteel sa supporter. Ayca.
Waaw, ñu ngi lay nuyu. Li ñu bëgg a xam mooy gis nañ sa combat bu mujj. Léegi bii di ñëw, da ngay ñëw en tant que attaquant wala da ngay ñëw pour défendre sa bopp?
Waaw, am na lu xamante ne du man quoi, man ak samay kilifa la. Yow ñoom ñoo may tëj si ne wax ma ni ngay doxalee ak ni ngay def. Xool nañ adversaire bi nii ak nee, ñoom laay déglu, mais ñoom luñ ma sant dama koy def, mais luñ ma sant gisuma loolu, man damay waaw.
Côté mobilisation bi, ñaata kaar nga nar a yóbbu? Parce que da ngay fekk Thiatou Rebeuss, ñoom dañuy dox dugg ci stade bi, ñaata kaar?
Waaw, ñoom dañuy dox, mais ñun tamit am na ñuy jóg fii nii, xam nga, di dox ba stade.
Te ku ne gis na ne Bawol Bawol fan yi ni ñuy def Iba Mar.
Bawol Bawol moom ñooy borom Iba Mar.
Waaw, man dara maa ngi woo bool bool yëpp, di woo waa ñëpp. Yow xam nga ay xale lañ quoi, xam nga Dañ ñu bëgg mooy gars yi ñëw.
Mais Siteu, kii Siteu, da nga yaru trop ci combat bi, lan la? Dafa am, waaw, lan la? Pourquoi, lan la? Yow Thiatou Rebeuss mu ngi kajafal di kajante la naa combat bi lañ ci bëgg xeex bu métti, bëre bu métti. Lan la looy raay raay Thiatou Rebeuss, lan la?
Yow man soo yoroon sa micro, Soo yoroon sa micro di dugg si dëkk bi fii nii, ñëpp benn baat boobu la lay wax.
May jaxase.
Mais man bandi geew laa. Looloo foogul moom laay indi, man bandi geew laa. Mais booy yi ni lappi lappi yëpp. Waaw, avant promoteur bi ma koy wax mooy sama yóbbante rek ñu yoon jàllale ko ak parrain bi. Parrain bi def effort si ñun parce que ay xale la ñu bëre drapeau am. Xam nga ñun amuñu dara, ñii ñooy dagale seen xaalis. Di sant mafia yi nekk Ngor yëpp. Bépp mafia bu nekk Ngor naa lay sant parce que ñoom ñooy dagale seen xaalis. Xam nga seen xaalis ñoom ñoo koy dajale. Xam nga di ma ko jaayante, di ma ko jox ba si jënd ay ticket, xam nga di si fay ay kaar. Kon ñu ngi woo ñëpp.
Dégg naa 10 bolok nga jël, loolu da nga koy bëgg.
Waaw, 10 bolok moom laay jël, loolu dëgg la. Waaw, loolu dëgg la, mais bu dëgg rek jotee maa ngi si woowaat ñëpp parce que du doy quoi, parce que li nga gis nii jàmbaar dëgg yi ñu ngi toog seen biir gaale, lii nii du doy quoi. Kon ñu si woo ñëpp, di woo képp kuy dégg ci Ngor, maa ngi lay woo si bis bi ngay ñaanal, di ko teg si loxo chef de village ak Cheikh wóolu na, di woo bépp sirif bu nekk Ngor, maa ngi koy teg si xam nga loxoy chef de village wóolu na. Maa ngi woo ñëpp, di woo samay maam yëpp, di woo samay maam yëpp, di wax ne nañ ma ñaanal. Waaw, li ma koy mujjee wax moom, aw ma ak moom affaire di nga géewu la am ak moom affaire. Li ma am ak moom affaire mooy autorité yi nekk si dëkk bi la ci jàppale quoi, jotal ñu ay ticket daa am na di quoi, dañuy jàppale autorité yi fi nekk. Jeunesse bi dañoo soxla lamb ji quoi. Maa ngi sant ñëpp, xam nga, di sant ñëpp, di sant ñëpp, di santaat ñëpp. Di woo Aliou Sow, maa ngay woo si bis bi mu ñëw jàppale ñu si ticket. Di sant Alaba borom Bambey, maa koy sant bu baax a baax. Di wax ne lamb daa metti quoi.
Bi passé da ngaa tardé ba nu dagg sa xaalis nga dese 2000 francs.
Waaw, loolu dëgg la, metti na trop nag, ba pare dese 2000 francs.
Fii di nga teel a ñëw.
Non, ñu liggéey nañ si bu baax a baax, man ak sama gars yi. Ñoom waaw, am naa sama fulla bopp.
bu yeboon nga añee stade.
Te liggéey nañ si bu baax a baax.
Jërëjëf.
Am na nu muy demee sa stade la ñu añee. Yow di woowaat Bassoum, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Bassoum maa ngi koy sant, xam nga, maa ngi koy sant bu baax, di ko santaat bu baax a baax. Di ko wax ne man laxatuma si moom. Yow bis ñi ngi tey gën naa dugaat si moom parce que man lii laa am quoi. Di sant waa Mat Sport bi yëpp, di sant journaliste yi yëpp,